Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Yéen ñi doon jàmbat cabinet Ashifa, seen jaaxle jeex na. Mu indi leen garab gu baax lool ci ndoxum siti. Dama ni ndoxum siti de mooy ndeyu jàngoro yi. Yow mi amee yaram wuy xasan wala bët yuy xasan, tànk yu metti nag moo ci man. Yow mi amee ballonnement, maanaam biir boo xam ne fu mu toll di jooy, wala yaram woo xam ne day tàng fu mu toll. Yow mi amee nag manque d'appétit, dama ne ñëwal rek jël ci garab yi nga xamante mooy garab ndoxu siti, muy buur siti, fii ci cabinet Ashifa. Ma ne cabinet Ashifa, ndax foofu ngeen yem? Mu ne ma déedéet, indil naa leen garabu hémorroïde bu efficace. Yow mi nga xamante ni seere da laa yëpp, wala yow mi nga xam da nga gaaw a yëg sa bopp, cey cabinet Ashifa, ñàkk bànneex ci biir sëy, góor ak jigéen, nee na loolu man maa ci mën. Yow mi nga xamante ni doo yëg kattan nag wala biir buy metti, cey cabinet Ashifa. Yamuñu foofu de, nee na jigéen bi nga xamante ni daal régalam day faral di tëju baa buy gis mbaax muy metti, ne loolu dama koy traité. Yow mi amee nag bët yu lëndëm, xamal ni sa jaaxle jeex na ak cabinet Ashifa, garabu hémorroïde bu efficace. Ma ne bu leen yàkkamte, xam ne danaa ci ñëw de. Yow mi nga xamante ni da nga am jafe-jafe néew kattan sa biir néegu sëy, xamal ni sa jaaxle jeex ne bés ni ki tey. Cabinet Ashifa ne bii dama koy garanti, bii nag mooy buuru kattan yi. Dama ni gaaw leen gaaw jël numéro téléphone bi, contact bi 77 la 599 17 45.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.